Dama boole ñetti cas yu critique.
Ñetti cas, ñëwal, man dinaa dee rek ci live bi.
Man bi may nekk xale, dama am benn gaañ bu ma doon génnal avant may am jëkkër. Léegi nag sama papa dikk bëgg ma may cousin. Te bëgguma kooku, sama copain laa bëgg. Léegi ma dem nag ne avant may jox kenn sama bopp, sama copain laay jox sama bopp. Ma jël sama ndaw jox ko sama copain, rek dama see jëlee ëmb.
Yii.
Léegi loolu garaawul. Ci même semaine bi sax bi ma waree takk, ci laa joxee sama ndaw. Léegi sama ki ma takk mosuma ko xam. Vendredi laa ko gis, lundi ñu maye ñu. 3 jours, barke Yàlla, mosuma ko xam. Jour bi ma ko njëkkee gis vendredi la, lundi ñu maye ñu. Mais bi may takk takk te man jëlee naa ëmb ak sama copain. Léegi nag doom bi juddu na, ba tey waxuma sama copain yow yaa jur doom bi, tax xam man xam naa ne moom moo jur doom bi. Léegi loolu du cas bi.
Loolu yépp du cas bi?
Déedéet.
Ok, man de maa ngi matu, man tey rek laay dee ci live bi waa.
Léegi man ak sama jëkkër.
Ma chérie, ngir Yàlla, ngir Yàlla, sa cas bi ni mu dansé, bruit bi doo ko bàyyi bañ pare, ngir Yàlla.
Dama doon ubbil kii sone.
Ah.
Man ak sama jëkkër ñoo ngi sëy, sëy nañ 4 ans. Ba am doom. Léegi nag man ak moom ñu am problème, ma dem tukki. Bi ma tukkee, ñu continué waat, ñu ngi sëy, mais bokkuñ fuñ nekk. Gis nga fi ma lay woowee.
Nga continuer di gisee sa ex copain?
Non, man sama copain bi ma amee jëkkër la jeex, ndax bokkuñ fuñ dëkk.
Ah, ok.
Léegi am naa jëkkër ki ma sama papa forcé pour ma sëy ak moom, man sëy naa ak moom. Mais bi ma sëyee 4 ans ak moom, dañoo am problème ba divorcé, man ma dem tukki. Léegi biñ tukkee nag, parents yi defaraat diggante bi bañ sëyaat. Mais biñ sëyaatee, maa ak moom bokkuñ fuñ nekk. Moom mi ngi Sénégal, toog naa 4 ans yoo xam ne man ak moom gisante wuñ. Ci biir 4 ans yooyu nag, sama jëkkëru cousin, sama jëkkëru cousine laa bokk ak kër. Man ak sama jëkkëru cousine bi ñuy soxante lu neex.
Pardon?
Ci biir 4 ans yooyu gisuma sama jëkkër, man ak sama jëkkëru cousine bi ñu ngi soxante lu neex.
Te boobu dellu nga ak sa jëkkër, yaa ngi waat ci mariage?
Dellu naa ak sama jëkkër, maa ngi ci mariage bi, mais bokkuñ fi nekk. Xam nga sëy ak koo bëggul. Boo daan sëy ak moom sax doo ko gis, sama copain la, sama ex laay gis. Te sama papa moo ñu forcé mariage bi 3 jours, nit mënu cee xamante ko mosul gis, sëy ak moom ne bëgg ko mënul ne. C'est impossible.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag bi may soxanteeg sama xarit, sama jëkkëru cousine bi. Ma ëmb ci avorté, te yow ma ëmb ci ba ëmb bi tuuru, baal ma. Léegi nag depuis bi
Ku jugé rek bloqué leen ko, bu leen ko muté. Ku jugé bloqué leen ko, ku jugé bloqué leen ko.
Léegi nag Léegi man ragal ma sax ku ma jugé ndax dama sonn, foog ma wax lii mu génn ci sama
Nonaam nu. Usu. Xadi Dambal. Waxal, waxal mu génn, ma chérie. Man nee naa kaayee ma gënal commentaire yi, ñëwal.
Léegi nag bi may soqateeg sama jëkkëru cousine bi, ma jëlee si ëmb ba ëmb bi tuuru. Léegi nag depuis boobu am na 3 ans mënatuma jël ëmb ndax li ëmb bi tuuru woon. Léegi nag sama jëkkër ñëw na ñaari yoon fii seesi ma. Mais bi ma seesee moom dafa jàpp ne damaa def planning pour bañ a am ak moom doom. Te alors que demeewul noonu, avoir dama sama ëmb dafa tuuru woon, demuma hôpital ndax période boobu xaw ma woon ne dama ëmboon. Léegi nag mënatuma am doom, fu ma dem loolu lañ may wax, mënatoo am doom ndax ana dafa ëpp, dafa yàqoon sa biir lu yàgg.
Te defoo curetage, raxas sa biir, defar ay Curetage, waaw.
Te def ma woon cristal, waaw. Ëmb bi yàqu te dew ma woon hôpital.
Ndeysaan. Waaw.
Ma nekk ak moom si biir kër gi te yëguma ko. Léegi mënatuma am doom 3 ans.
Ndeysaan.
Léegi sama jëkkër gëmul lool. Léegi man damaa xawul dama war a wax ak sama yaay wala ma wax ak sama jëkkër, wax leen li ma tee am doom, wala dama war a garder secret bi pour man. Ba pare sama doom bi ma amoon ak sama ki ma njëkk a xam, doom boobu am na 12 ans, ba tey dama koy fen, xamul kuy papaam, jàpp na ne sama jëkkër mooy papaam. Damaa jaaxle, damaa jombi, sama bopp diis na. Fallait que ma wax ma génn li ci sama xol mu génn.
Waaw.
Ku ma suuje garaawul.
Nii kay kaala mu ne ko lii kay, lii kay, lii kay, lii kay, wuu. Non.
Jaaxle taa. Te xale laa, 29 ans laa am, te lii lépp dund naa ko, te parents yi ñoo ñu koy yóbbee. Ma sama papa bu ma forcé woon may wax.
Ñu dem 8 millions, bravo.
Ak ki ma bëgg.
Ndeysaan, lii moo tax mariage forcé baaxul, yii la lay andil. Yow munoon nga sax delluwaat ci sa ex copain bi mu ëmbalaat la.
Yii lay andi mariage forcé, yii lay andi.
Buñ dégg dina ma ëmbalaat.
Dina la ëmbalaat.
Foofu dañoo Coupé woon bépp contact bi ma dëkkee bi ma amee jëkkër.
Billaay.
Ndax bëgguma woon tamit di déggante ak moom, di indi sama problème, di indi sama bopp problème, ma coupé. Mais bi ma tukkee amatuma numéro, ñu continuer dem Facebook di déggante. Ba ma amaat numéro, ñu déggante di def yëpp, di wax appel vidéo. Mais nag mosuñu wax waxu taat wala ñuy envoyante ay taat.
Ndeysaan.
Mais ki ma nekkal fii moom ñi ngi def lu dara jarul. Te nag bëgg naa bàyyi li may dund fii parce que tamit mënul continuer.
Dëgg la.
Mais kii laa gën a bëgg ni sama jëkkër, te kii ala kulli aal du ma sëy ak moom ndax sama rakk lay sëyal.
Dëgg la. Ndeysaan. Kii boo ko déggee sax xam ne dafa am méttitu xol parce que mënatul am beneen doom mook jëkkëram, parce que tout simplement gis nga lii moo tax boo demee ba sa ëmb yàqu. Moo tax yenn saa jigéen ñi dama leen naan problème bu ngeen mënti am boo xam ne gis nga ne sa aana mu ngi génnee xeet, sa aana gis nga loo xam ne sa kanam wala ci yow normalul, demal hôpital. Dee leen tàmm di dem hôpital di xool seen yaram, di dem ci gynécologue. Jigéen ñi, ngir Yàlla dee leen ko def. Yii lay andi, yii lay andi. Bu ñu ñëwee ci sa cas, ma chérie, ñépp dinañ d'accord que ne lii boo ko waxee, waxuma la dara sa waaye sa dara nu mun a yàqoo maara day taali, parce que di nga yóbbee sa famille ak sa jëkkër ci boppam ñuy douter est-ce que xale bi ay comprendre li nga nar a jural sa bopp. Boo waxee dëgg bii mooy problème. Ba pare déjà bul fàtte ne sa jëkkëru cousine la, sa jëkkëru cousine la. Nuñ koy waxatee xeex, bugguma ko wax ci kii, bugguma ko wax ci tubaab, mais li nga nar a yee moom mooy raw Ukraine ak kële boo xam ne du jeex mukk ak Russie. Li nga nar a yee moom, wax dëgg Yàlla, xamoo foo koy fayee. Dina la ëpp loxo nga toog naan su ma xamoon, fekk boo gestoo su ma xamoon moom egg na fa mu jëm bu yàgg. Ma chérie, garde nga secret ba fii, noppi rek te teg ko ci Yàllaay maye, Yàllaay maye. Am nga benn doom, santal Yàlla. Peut-être nee nañ la docteur yeewu na ne nit doo am doom, nit ki Yàlla may ko doom. Kon xam nga docteur yi xamuñu lépp. Yow gardel sa secret bii na nga dencee sa doom jooju nga xam ne danga ne waxoo sa copain bi ne moo la ëmbal, moom munu muusa ko fexe ba xam ne kii doomam la. Sa jëkkër jàpp na ne kii doomam la, jàppal ne doomam la rek, point.
Sama jëkkër jàpp ne sama ex bi moom xamul ne moo ko jur, mais sama jëkkër yottu na ne jurul xale bi, ndax fi ma sëyee ak fi ma amee doom 8 mois la diire, parce que dañ ñoo maye ba toog un mois ay soog a gisante ak moom, parce que moom da daan tukki. Instant bi tukkeetul, mais da daan tukki. Mais fi mu ñëwee ak fi ma amee doom 8 mois la. Man ak moom doo ko.
8 mois xale mën na cee judd di. Xale judd na ci 7 mois, ma chérie, xale judd na ci 7 mois.
Waaw, bu doon 7 mois si, mais 8 mois amul.
Si, xale judd na 8 mois, si. Xale judd na 8 mois, ma chérie, si.
Au moins sax ma génne li nekk sama xol, ma soulagé wu.
Non, ma chérie, ma chérie, jàppal ne xale juddu na ci huit. Yow ak ñi ko xamul, xale juddu na ci 8 mois. Xale bu juddee 7 mois kay juddu na ci 8 mois, ma chérie. 8 mois kay xale juddu na ci. Man kay avec grossesse moom si.
Ah, man 7 mois laa xamoon.
Non, 7 mois prématuré la, mais boo demee ba 8 mois déjà ça va.
Merci ma bestie, kontaan naa trop.
Waaw, waxuma loolu de, ma chérie.
Merci beaucoup.
Ma chérie, ma chérie, pareeguñu.
Waaw.
Pareeguñu. Sa jëkkër. Est-ce que dégg nga ma li ma la wax avant ngay wàcc?
Non, dégg ma ko de. Xale bu mujjee judd ci 8 mois rek laa dégg li ma mujj a dégg.
Ma chérie, attends, ma chérie, yow da nga bëgg a tas sa sëy wala c'est comment?
Non, wax dëgg Yàlla, sëy bi mënu ma ko tas parce que sama papa boo ma ko forcé te instant bi dundatul, te daf na ma woon bi may may ak ko bi ma maye dafa feebaroon. Daf na ma woon sëy bi boo ko sëyee su ma deewee, soo ko sëyee bu ma deewee du ma taal. Su ma amoon li ma gënal nga sëy ak waa ji, forcé ma ba ma sëy ak moom. Sama papa gaañu na 2018. Instant bi sama papa du ma bàyyi ba mu gaañoo may tas sëy bi. Mais li may def tas sëy bee ko gën parce que maa ngi mooy. Bëgguma sama jëkkër.
Ma chérie.
Ànd nañ 6 ans yoo xamante ni gisuma si lu ma neex ci moom.
Wa ma chérie.
Di sëy ak nit te gisoo ci sa bopp nag, parce que moo gën, te mënuma ko tas tax sa waxu kilifa la woon te kilifa ga gaañu na. Moo tax ma woote, solution laa bëgg.
Moo tax ma chérie ma lay wax loolu, ma ne ma chérie, sa sëy bii bu fekkee da nga bëgg mu dem te bëggoo tas. Yéen ñi nga ne 8 mois xaw ma lan, demal Google nga tapé, gis nga da ngeen mën a fenloo nit. 8 mois de grossesse, gis nga Il est possible d'accoucher à 8 mois de grossesse. Dégg ngeen? Est-ce que vous m'entendez? Google a ngi nii, dégg nga? Dem leen ngeen laajte médecin yi, dem leen ngeen gën a gëstu, dégg ngeen? Ok mes bébés, merci beaucoup. 8 mois de grossesse mun na nekk, comprendez? Dem leen ngeen laajte ji, dem leen Google, déjà moom confirmé na ko. Après dem leen ngeen gëstu, dégg ngeen? N'importe quoi. 8 mois am na fu 7 mois amee kay, 8 mois war faa am. Mais yéen tamit, franchement, ah, may leen ñu suñ jàmm waay. Dem leen ngeen gëstuwaat seen xam-xam gi. Mën ngeen fen loo mag torop. Ma chérie, ma chérie, dama ne man de bu ma doon yow, wax dëgg Yàlla, secret bii duma ko mës a wax mindeef. Man fi ma ko garder noonu fa laa koy garder ba may dee. Bu ñu ma doon torturer sax laa lay wax nii, du tax ma tëj sama gémmañ gi ne leen wax dëgg Yàlla ne lii ak lii moo xew. Non, non, non. Jàpp yow ñaari doom nga am wala benn doom?
Am naa ñaari doom.
Ñaari doom déjà, ma chérie, kal ko foofu rek, àddina mu solo.
Sama jëkkër jur ak ki sama ex bi jur.
Garaawul, yemale ko foofu.
Te sama taa am na 12 ans, 2012 la judd.
Sa caat am ñaata?
Kooku 2017 la judd.
Ah, 2017 ak léegi yàggul, ma chérie. Bul wax kenn lan moo tax munoo am doom. Ñépp xam nañ ne doom Yàllaa koy maye. Kal ko foofu rek, bis bu jotee yomb. Man mii Tiijaan dong laa am, waaye bu ma yemoon ci Tiijaan du ma am lu ma métti. Bu ma yemoon ci Tiijaan mii du ma am lu ma métti. Bu ma Yàlla joxee keneen moom.
Mais fallait que li sama jëkkër jàpp, xam naa sama jëkkër dafa njort ne parce que bi ma takkee aw ma ndaw, dama am 8 mois am doom, bu yaakaar ne dama doon joxe sama bopp. Man na yaakaar ne dama def planning parce que bokkuñ fu nekk, dafa may seesi par un mois la fiy def ñibbiwaat. Man at ba at la fiy ñëw. Léegi dafa xam naa ko, dafa jàpp ne dama def planning pour di joxe sama bopp, moo watee am doom. Loolu moo ma metti. Te demeewul noonu.
Ma chérie, bàyyi ñu yemale fi cas bi parce que comme ni ñii nuñ ko waxee, c'est vrai que yaa ngi joxe détails yu bari bari te mun nañ laa capture, xàmmee la bu dee capture ñu la déjà. Ah, moom coupé na. Allo?
Maa ngi lay dégg.
Waaw ma chérie, dama ne nañ yemale cas bi fii rek. Man daal dama lay wax rek lu ko man nga woo di laajte. Maa ngi lay xelal tout simplement, mooy tout simplement, ma chérie, nga téye fi la de. Tout simplement nga téye, waaw, nga denc sa secret, sa secret la, dencal sa secret, voilà.
Merci beaucoup.
De rien ma chérie, je t'en prie.